Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di ñaan ngeen partager vidéo bi, like, aimer te defe ci commentaire. Bu ko defee ñi ci war a jot ñëpp jot si. Alors lii nag damay dellu si waat léegi nga xamante ne moo jëm ci décret flux yi. Ñu bëri dañu nekk di ma laaj fan la ñuy defee inscription bi. Jàppale ne décret flux bi amul inscription. Je le répète encore une fois, décret flux bi amul inscription. Ki nekk fii nii moom moo mën a def demande bi, c'est-à-dire kooku moom mooy def demande ci li nga xamante ne mooy jouru click day bi nga xamante ne date yooyu jot naa ko wax ci vidéo yu njëkk yi. Mais balaay loolu dafay def li nga xamante ne moom la ñuy wax précompilation. Yéen ñi nekk nag surtout Sénégal, Gambie, chaque année dama koy répéter, bàyyi leen di yëkkati seen xaalis di ko jox ay nit, parce que décret flux bi amul kenn, amul kenn ku leen mën a garanti à 200 % que li nga xamante ne mooy nulla osta bi dina génn. Dëgër bopp nag weesuwul damay wax après ngeen def li ngeen bëgg def, ndax actuellement fi may wax ak yéen nii, Italie bëri na ñu bëri ñoo xam ne ñëw nañ ci décret flux yi mais amuñu séjour, parce que ñi leen waroon yóbbu préfecture pour ñu signer seen contrat de séjour yi defuñ ko. Ba fi may wax ak yow nii, bu seen visa yi jeexee, ay clandestin la ñuy doon. Donc xool leen bu baax fi ngeen di teg seen tànk. Bu fekkee da ngeen dem ba ñàkk nag moo leen bañ a fay, ngal la bu leen yëkkati xaalis di ko jox ki nga xamante ne moom ngeen di waxanteel, parce que bu ngeen ko joxee, ça veut dire que kooku à tout moment mun na lekk seen xaalis te dërëm du ko ci fekk, te dara du ko ci fekk. Donc ma waxaat ko encore une fois, xool leen fi ngeen di teg seen tànk ak xool leen ñi ngeen di waxal. Donc lii laa amoon li ma leen di wax tey. Yeneen vidéo yaa ngi ñëw. Wasalaam.